Jërë ngeen jëf, mbokki Actubuzz TV, mbokki internet yuy safoo di seetaan Actubuzz TV. Ba tey rek ñu indi leen li nga xamante ni moom mooy ay nouvelle information yu daal di xew ci kii di Kiné mu ñu rayoon fii ci Pikine. Moom Kiné, ginnaaw bi nga xamante ni police daal dinay def liggéeyam ba daal di jàpp ki nga xamante ni rek moom moo def jëf ju ñaaw jooju, maanaam rey ki nga xamante ni moom mooy Kiné, mu benn nekk benn waay bu doon liggéeyee ak Kiné, maanaam collègue de travail am. Benn waay ñu gën koo xam ci turu Xaasim Ba. Moom Xaasim Ba, ginnaaw buñ ko tegee loxo, maanaam mu nekkoon cas suspect, police jot nay wut ay information yu gën a leer, mu daal di firndeel ni que carrément moom moo rey Kiné. Gannaaw loolu, biñ jàppee ki nga xamante ni rek moom mooy Xaasim Ba, daal nay nettali di avouer ni carrément moom moo rey ki nga xamante ni moom mooy Kiné Gueye. Gannaaw loolu mu expliqué li nga xamante ni rek moom la ko reyee. Gannaaw bi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo bokkoon fi ñu xamante ni moom lañ doon liggéeyee, moom Xaasim Ba dafa doon ngénte li nga xamante ni moom mooy doomam tey jii nii ci dimanche bi. Jabaram daal di am doom, mu daal di leb li nga xamante ni rek moom mooy 500 000 foofu nga xamante ni moom la daan liggéeyee. Xaasim Ba nag moo nekkoon koo xamante ni chaque semaine moom moo doon dajale li nga xamante ni moom mooy xaalis bi, daal di koy verser. Gannaaw loolu ñoom ñaar ñu am problème, daal di jàppante. Ginnaaw loolu Xaasim Ba daal di dem këram, wut fa ab paaka, ñëw fekk ko fi nga xamante ni moom lay liggéeyee, mu daal di koy jam ay jam yoo xamante ni yu bari lool la. Mu daal ko fay bàyyi, daal di dellu fi nga xamante ni mooy seen kër, teg fa li nga xamante ni mooy paaka bi. Ba coow li jógee, mbir ñi yëngu, nit ñi xam nañ ni que carrément que Kiné daal dinay faatu. Moom tamit mu daal di ànd ak nit ñi, daal di jooy ay jooy yu metti. Gannaaw loolu nag, ci ëllëg si la police def liggéeyam ba jàpp ki nga xamante ne rek moom mooy Xaasim Ba. Xaasim Ba rey ki nga xamante ni moom mooy Kiné, ñu gën koo xam ci Fatou Kiné Gueye, dëkk fi nga xamante ni rek moom mooy Parcelle, amoon borom kër. Gannaaw loolu tamit police bi mu defee liggéeyam daal ñu xamal ni bu autopsie yi génnee, ki nga xamante ni moom mooy Kiné, nit ñi waxoon rek dafa ëmboon, maanaam dafa nekkoon en état de enceinte. Moom rek bu information yi ñu jot a am daal dinañu xamal ni carrément que moom dara dalu ko woon, maanaam ëmbul woon, d'après li nga xamante ni jëkkëram daal dina koy expliquer. Mbokk yi, comme ni leen koy indi woon, nee naa leen à chaque fois dañ leen di indil ay information, di leen ko toppal. Lii rek moo xewoon fi nga xamante ni moom mooy ci kaawu Kiné bi. Ki nga xamante ni moom mooy Xaasim Ba moo daal di rey ki nga xamante ni rek moom mooy Kiné, ñu gën koo xam ci Fatou Kiné Gueye. Jërë ngeen jëf, mbokk yi Actubuzz TV, dal leen ak jàmm, di leen wax ngeen abonné ci seen bii di Actubuzz TV, ak lépp lu mënti xew dina leen ko toppal ba daal di am lépp loo xamante ni moom moo ci mënti xew, dina leen ko daal di wax. Jaa ngeen jëf.